Noo mën a def ba récupérer sa ex? Mooy bi gën a wër pour recréer attraction ci nit. Na fekk moom mu gis ne sans moom kat yaa ngi am kontante, yaa ngi dund, yaa ngi happiness. Améliorer sa dund, nekkal sa bopp, tàggatal sa yaram, maanaam c'est-à-dire faire du sport, da nga nekk sa yitte ak ci sa développement personnel. Dina gis na kat fan yaa ngi ci dara, bu dee yenn bokk ay xarit wala ci sa réseaux sociaux yi. Te am na nu muy demee sax mu rendre compte ne kat moom def na lu garaaw. Man nag ci sama xalaat bu ndaw, pour man récupérer sa ex du idée bu baax. Bul jéem a seet pour récupérer nit ki nga xamante ne moom moo décidé pour bàyyi la. Balaa loolu, jëlal sa naqar ak sa tiis nga def ko comme motivation pour améliorer sa dund, ba mujjantel gi dootoo soxlaati sax mu reveniraat ci sa dund. Te li si gën a kon mooy que moment yooyu pile lay ñëwaat sa life, te moment yooyu noonu ngay gis ne kat ndakate moom ak yow du ngeen mën a dem, seen ànd du mën a nekk. Boo bëggee yeneen conseil, abonné ci chaîne bi.